Kon ginnaaw bu ñu nuyoo kilifa yëpp, tàmbalee ko ci njabootu sëñ Fallou Bousso muy sëñ Sidi ak sëñ Moustapha, ñi ngi nuyu bu baax imaam, dégg nañ waxam bu baax. Di nuyu mudir oustaz, wante di nuyu itam monsieur le maire Ibrahima Kane, di nuyu sëñ Cheikh Ndiaye ak sëriñ Silla ak oustaz ak mboolem ñi nga xam ne jël nañ fi ay kàddu, chef de village ak sëñ Sarr. Dafa mel ne li ñu fi indi woon sax dëgg la, mi ngi day sëñ Fallou Bousso, ñun foofu lañ yem ci ñëw gi, ndax moo fi indi sëñ Mourtada, te sëñ Mourtada xam nañ ne du koo xam ne da ngay jàpp ci loxoom rek ne ko kaay ñu dem mu jóg. Kon loo ñu xamadi xamadi dañ xam ne yëfi la ko lal yëfi biir la. Yëfi biir yooyu nag xamoon naa ne lu am la rek, waaye tey laa ko mos a xam bu baax. Kon jërëjëf sëñ Sarr, yooyu itam Yàlla bàyyi la fi. Ñi nga xam ne dañuy xaral di wax, dañuy wax bu ne rek, dañuy wax ne ab taarix yu'iidu nafsa, maanaam histoire dafay répété wu, maanaam dafay delsi bu wér ba nag, ndax léeg-léeg dañ koy déformé. Wante ak lum yàgg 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 la ca wér, bu la loola ñoree rek da nga ko mos a xami. Sëñ Touba léppam Yàlla la, Yàlla moom mooy Yàlla, kenn du moom. Waaye Yàlla boobu, Yàlla am jooju nag day loo xam ne du ku jóg rek dem ca. Moom nag mi ngi fépp, fu ko neex ma nga fa, waaye du kum neex nag ne ci moom. La ca yóbbu nit nag du doon ndono, du doon lijjanti, du doon daraja, du doon alal, wante mbir la moo xam ne ni mu waxoon rek ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: maa kunta tadri mal kitaab wala iman walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi. Dafa nekk woon gëm-gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ne yow laa wax nit ñi nga dem ba wax leen nu ñu gëmee. Gëm googu sax bul defee ne lijjanti yaa ko lijjanti, maa la ko jox rek, muy loo xam ne maa la ko jox. Kon Yàlla tamit la nit di def ba am ci moom ab cër, moo lay jox buntu ba, waaye yaa koy lijjanti, yaa koy liggéey. Moo tax sëñ Tuubaa liggéey lim liggéey, waaye bi mu ko liggéey ba noppi yéen nag, lenn lu nekk dafa am barab bu ne la fa war a nekk, te moom mu am ko ci boroomam, soxorewu ko kenn. Kenn ku ci nekk dalay boo ca bëggee mu jox la ci, te bu la ca xasee ba joxit nag, kenn mën a loolu ci dara, amul kenn ku ko mën a nangu. Ñi fi nekk si lay ak saareen yi ak ñoo xam kenn ku ci nekk la nga xam ne jël ngeen ko ci sëñ Mbàkke Kanni, moom mu jële ko ci sëñ Tuubaa ba indi ko ci sëñ Omar. Loole kenn moomatu ko ku dul yéen, kenn mënu ci dara. Noonu la sëñ Tuubaa di doxee, ndax Yàlla la muy def ak lam def, bu ko neexoon lépp mu jox ko ñëpp, waaye dafa mel ne li mu yor léeg-léeg sax ñu defee ne da koy jaay wala da koy nangam, da koy nangam, waaye loolu la gën a niru, ndax kenn du ci jot te sonnoo, te loolu mën naa bañ a am, waaye noonu la demee. Defe naa loolu lépp demee sax, nit am lu baax, xëy xëy tëdd tëdd di yeewoo ko na di tëdd ko jóg am ko, wala sax ab puukarim àdduna sax di tëdd ko jóg xëy am ko, neexul an mënul nekk. Kon sunu ñëw fii, ñu ngi ci gërëm sëñ Cheikh Ndiaye, ni ko maire waxe. Maire, ñu ngi lay gërëm, wax nañ nu bu baax sa taxawaay bu baax ak Modou Faye, ndax yéen bu ngeen xamee li leen di dox mooy kenn ku ci nekk bu ñëwee na def la man, ba moroom mu ñëwee tàmbalee fa jëm kaw. Loolu rek la, du xëccoo, du nguur, du dara. Nguur toujours loolu damay wax ne ku ko jàppewul ab yan xamoo ko. Wax naa ko sunu président fii ci Bambey, Ne ko responsabilité dafa bokkul ak pouvoir te dañoo niroo lool. Maanaam ab yan ak kuñ yanu dañoo niroo te bokkuñu. Boo yanoo la nga yanu mu diis, boo dee as gor te am jom, bala ngaa am jàmm danga koy yennee ko te du daanu te doo daanu yow. Boo dee koo xam nag waxtu wu ñu nekk na dañ lay yanu, jàppal ne waxtu wu ne mën nañ laa daaneel. Waaye bu ñu la yanu day neex lool, da ngay jàpp ne lii moom rek mooy mbir mi. Waaye ka la yanu nag bu sonnee wala mu jalax la nga daanu, bu boobaa nga xam ne yëf yi nga yanu jéem a fexe ba teg ko moo ëpp, mooy nit, mooy yëfi nit. Kon ñu ngi lay ci gërëm bu baax maire, di gërëm bu baax it nag oustaz ak mudir. Dégg nañ seen wax, wax ji am na ay baat lañ ñuy jël ñi ñu ci wax, te loolu ñi xam wax muy bayaan wala balaaxa wala lu mu ci mën di doon ci wax yi, xam nañ ne lu wax bari bari bari, boo dee wax dégg lu wax am na ci benn baat boo ko ci jëlee rek defe nga ne lépp mat na. Ñu di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk, ginnaaw bu ñu gërëmee sëñ Cheikh, wax nga ko bu baax, lu ne lay daj. Léeg-léeg day mel ne sax ñun bu ñuy ñëw fii, wax na ko xat na, waaye xat gi kat nag bu leen jàpp ne xatu dem di dox suñuy soxla la, lépp dafa ayu ci lii rek. Tey am na fu ñu waroon nekk foo xam ne histoire ba lu rëy la ci ñun, waaye xaw ma woon ne histoire bii laa fiy jëlee tey, moo tax ma ne ñooña nañ ma dimbale rek may ma ma ñëw fii. Te ñun li ñuy seet du alal, du mbooloo, du daraja, ndax loolu loo ci wutal sa bopp danga ko ñàkk. Kon su fekkee ne sëñ Cheikh day ñëw guddeeg bëccëg di sonn di ñëw, foo ko seen ni kañ ngeen di ñëw ba ma léegi laay wax sëñ Moustapha ak sëñ Sidi ñoom ne bu ngeen ñëwul woon, ah, ñemewumaa wax li ma war, li ma waxoon, li ma leen waxoon de, ndax bu ma ko waxee day mel ne, waaye jàpp naa ne du ma sawar, loolu moom sañ naa ko wax, ndax ñun fii li ñu fi indi ndeke mi ngi fi woon, mooy sëñ Touba. Te sëñ Touba lépp fooy koy seeti yàlla rek nga fay seeti, ndax yàlla ko yonent dafa yàlla nag dafa tuut, dafa yombul. Léeg-léeg nga dégg ku la ne demal ci yàlla, demal ci kii kum neex yàlla ak yoon, mais yooyu wax la rek. Bu doon loolu yàlla du yebal ay yonent. Ay yonent yi bari na lool sax, bari na lool, ay 300 ak lu topp, wala am ak yim ci wax ak yim ci waxut. Mais loolu lu ko ci indi te moom mu yàlla, ngeen xam àdduna ni mu jàkk, ni mu yàggee, ni mu yàgg guddee ak ni mu ko sunu borom doon doxale, ñi nekkoon fi, ñi ci des jóge fi, ñi ci des demaat, addina di tukkee ko tukkiwaat ba mu indi nu. Te xëy na bu ko neexee it wax na ko, bu ma neexee ngeen dem ñeneen ñëw, loolu nag waxee na la, xëy na mën naa am loolu mooy am. Waaye ak lu am lu mën a xew, am nañu chance baatu xalifa bi mu waxoon nu dikk place am, ndax noo dikk nekk nit. Mu yebal ay yonent yoo xam ne noonu ma la ko waxee bari nañu lool, te dara yëkkatiwu leen lu dul dimbale nit rek, wax lañ leen waxloo, leeral leen lañ leen leerlaloo, te lépp mi ngi jëm ci nit na xam ne am na ku ko bind mu yàlla, na ko jaamu te dana ko fi jële, te bu ko yóbboo fële mu jëm, bu sañoon delloowaat ko fa mu ko jële woon, muy àjjana ja aadama jóge woon. Kon diggante soosu gudd na gàtt na, waaye ginnaaw mënta ñàkk, te li nga jële fee nga yóbbu foofa, kon mu dimbalee ñu wut ay nit ne ñun di ay yonent, ne leen dem leen ca nit ña gën, ndax bu ma neexoon yebal malaaka wala ma yebal lu ne cëpp ne nii ngeen di def ñu di ko def par force, mais nit laay wax ngeen di toog di wax ak moom, bu leen waxee bu leen neexee ngeen ne ko waxoo dëgg, te loolu moo amoon. Yonent day wax ba noppi ñu ne ko du dëgg, wala sax ñu rey ko, te yàlla bàyyi ca loola. Ba yonent amatul it, mu yebal ay nit ñu baax ñoo xam ne la ko sos mooy tasawuf, ñoo jógal seen bopp walanteeru ne gisatuñ lu ñu xam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dem rek coow li tàmbali nag, Lu ñu la mën a wax ci histoire, dañuy wax rek, waaye teel naa lëj lool. Waaw, dafa dem rek ñu tàmbali di xëccu xalifa. Abubakar képp moo ci sowe, ñi ci des ñëpp dañu leen rey, Omar ak Ousmane ak Ali, ñëpp tàmbali yi ci fi nekk, tàmbali responsabilité daal di dem, nguur dugg, ñu di ko tuddee ay xalifa. Lan mooy xalifa? Dem na ba léegi sax pouvoir la, nguur la. Boo ko xasee tudd rek, defe nga ne yaa ngi ca kaw. Boo dul nit, boo dee nit nag, dañuy def na ab yan la buñ la yan, boo xam ne feeg yéene koogu ko, jàpp nga ne lekk ak naan sax doo ko tal. Kon responsabilité boobu Yàlla def doomu aadama indi ko mu nekk ci kaw suuf, yonent yi dem, lu ne ñu daj ko, te li ci ëpp dañoo échec, ndax échec weesuwul nekk fi ba jóge fi amoo résultat bu baax. Boo ci cité ku mel na Noox rek, junniy at ak lu la fi dund, nee nañ manqué na 50 at, ñu ne 50 at yam mooy la ca baax. Waaye ak lu mën a am as nit, menn at, benn at boo ci nekkee di ci jéem dara, wax dëgg Yàlla war ngaa am tuuti tuuti résultat, waxuma laa ay junniy at ba dem ba ne Yàlla far mënatuma ndax déglootuñ ma, ne kooku échec la. Kon sëñ bi loolu rek bi mu ci nekkee tamit ñëpp la amal jàmm. Boo dee gis li ay nit Yàlla bind ci ñoom xeeti lim moo tax lim leen mën a fay rek lim doon waxal boppam, masayixu masayixi Seydi Dolal Jilaani wa Sadali ma Tijaani, fu ne mu ne ay samay sëriñ lañu, ngir rek rafetal ak ouverture ak honnêteté spirituelle. Loolu lu yomb, lu jafe la, maanaam nga am honnête ci sa digganteeg Yàlla, am ci ak ku ci ak ku ne ku ca bokk nga xaj nga ne ko noo ci yem wala yaay jiital naa la sax. Loolu lañu, foofu lañu jaar ba jàll de. Sëñ Tuubaa ku ne fu ne dugg na fa. Moo tax ñim nekkaloon kenn soxorewu ko ci lim am, nit ñi xamul rek, waaye ku ne wax nga ci moom loo xam ne doy na sëkk. Kon nag li ci des mooy kon yéen ñii mooy yéen ustaas yi, xëy na wax te di bëgg a jot, ngeen nekk fii di jàngale. Wax naa ne ay ndaw ngeen. Jàngalekat wax naa ne mooy ki jàng ba noppi wóolu boppam, ndax mën ngaa jàng te doo wóolu sa bopp, parce que taxaw di defar ay xale, kooku da ngay wóolu sa bopp. Kooku benn critère la ci yëf yi. Ba ca des nga xam ne ma wax naa ko it ne ba tey soxla woo matériel taxu laa jóg. Xale yii ngay gis ñuy jàng, ko ci gis mbubb soo woyof la te ndaw lañu, bu leen neexoon wuti ne ñëpp, mais mission bi leen Yàlla jox laajul bëgg alal, te bëgg alal mi ngi bëgg a yàq sax sunu diine jëg sunu sax yoon wi. Lépp luy taxawal xaalis sax cay jiitu. Boo dee jàngalu sax wala ngay kii sax, da ngay lijjanti mu nit ñi bari ngir indi dara. Nga xam ne Sëñ Tuubaa sax dañ koy jaay ci li nga xam ne da leen koo may moom. Ku la may ba noppi lam la may, xanaa boo ko mënta séddale it wala nga jariñoo ko sax, waaye nga wëlbati ko di ko jaayaat, te doo ko jaayee sax prix bu baax. Loolu moo tax yéen ñu di leen gërëm bu baax. Xam nañ njàng mi, xam ngeen Institut Al Azhar fi mu tàmbalee, fi mu jëm. 1974 la ñoo ngi fi. Booba école lañ leen nit ñi ba léegi loolu la ñuy wax école, mooy loo xam ne tubaab la, daara moo xam ne sëriñ la, nga xam ne doo xam lan la ñaar yëpp sax, doo lan mooy lu ci xam ne boo nee daara rek, boo nee sëñ daara bii rek, c'est oustaz, mais oustaz sax boo ko waxee dañ naan mooy koo xam ne du dara. Boo nee nag professeur wala ministre, ñu daal ne kii nit la, te baat yi rek la. Nga xam ne booba ñun bu ñuy wër di ubbi école yi ci àll bi, man dama daan dem dawal oto ko yor dem boori Tivaouane ak département Bambey bii, dugg ci àll bi. Boo nit ñi boo leen ne sax suñu mbokk séeréer yi, boo leen ne sax école la, dañ la naan école loolu mooy école, loolu mooy lan, defe ne tubaab ngay indi. Waaye boo leen ne daara sëñ Mourtala rek, ñu daal di ndeysaan, ñu daal di ñëw. Nga xam ne ku leen ëpp fulla amul. Liñ xam lañ xam, mais liñ xamul xamuñu ko. Lee dañ naan ah tubaab la, tubaab la, baaxul, te it dëgg la. Lii nag sëriñ la, sëriñ la, baax na, baax na, mu jeex. Ci lañ ubbee école yu bare.
Muy département Bambey surtout, ndax bi ñu ubbee école Touba, Kaolack moo ca tege, Bambey moo ca tege, ñu dégg ko Mekhe Lambaye. Kon département bi moo ñetteelu Al Azhar boo xam ne léegi mat na 100 000 yu manqué tuuti ci àdduna bi. Loolu kon barab la boo xam ne kon école, kon ñoom ñii di fi jàngale nañ leen di dimbale. Te loolu dafa fi mu ne école bi amul benn école Azhar boo xam ne dañ fay jëlee xaalis di ko yóbbu. Xam nga lu mat ay lu jege 100 000 nit, 90 000 ak juróom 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 ñaar xaw ma. Loolu bu fekkoonte ne nee nga kenn ku nekk boo fayee weer teg ci une dërëm ñu yóbbu ko Touba, kon xaalis lay doon. Mais loolu amu ci. Li ñu wax mooy fexe leen ba jàngalekat ba fa nekk rek nañ koy fay, parce que ñun mënuñu ko. État la ñuy def léeg-léeg mu jox ñu ay jàngalekat ñu tasaare ko, te ay 3000 ay jàngalekat yoo xam ne li ci manqué bariwul, mënu amul lu ñu leen. Lu tax mooy kon fu nekk nañ seet njàng mën nañ leen ko tëralal, tëral leen école, defal leen programme. Waaye ka fa ne nag, ka fa ne tamit soxlawul, neewul leen, sasu leen ne leen li ngeen may fay, dañ ko naan lii lañ lay fay rek, la mu mënu ko dundal sax lañ koy jox, waaye doo ci gis kenn ku lay jàmbat. Kon ñooñu ay missionnaire lañu. Mu mel ne kon loolu xale yi kon yéen a ci des. Xam ngeen ne bi sëñ Mourtala demee 2004 la, ñun ñoo ngi woon xam lépp nga woon ci ñu di ko xam, nekk ci biir yëf yi. Dem nañ ba xam ne état mu baccalauréat foog boo ñu ko amee dañu yóbbu ay xale yi ñuy dem ci Égypte, wala ñun Égypte lañ gënoon a jaxasool ak Maroc, ndax ñooy ñi nga xam ne boo fa jàngee dëgg la dana am tuuti rax naar sax, waaye da nga mën a dese xam-xam boo xam ne mën naa am da nga dootoo yomba wëlbati. Ñi ci des nag boo demee dañu raxas sa bopp, dugal la ci ay caaxaan yoo xam ne yow doo ko xam sax, dootoo dégg diine, dootoo dégg sa bopp, ngay jaxase rek. Bi ñu amee baccalauréat nag ci lañ ne kon léegi ma ne bi sëñ bi demee ma ne il faut ñu créer université, université boo xam ne bu ñu koy créer dañ ciy fexe ba xale yi daan jàng lépp diine nañ ko jàng, nañ ko daan jàng, waaye nañ ci boole nag jàng liñ leen xeebe woon. Loolu moo tax ñu ubbi université Cheikh Ahmadou Bamba, ni nga ko doon lime léegi. Touba li jëm ci diine ak civilisation moo fa nekk. Bu dee Bambey agriculture élevage la, bu dee ba Touba technologie la, bu dee Saint-Louis moom itam transformation ak industrie. Xale yi fi génn yépp ay ingénieur rek, loolu ñu ngi génn man diine bu baax. Waaraate bi naw ko naa yi di def sax ñoom dañu ko def, parce que dama leen bu ngeen di waaraate na nekk scientifique, maanaam alxuraan yàlla yónent bi lay yónnee mu indi ko. Mais nag ubbi ñu bunt, am na ñu daan wax ne sax buntu ijtihaad tëj nañ ko, yëfi caaxaan yooyu, loolu du dëgg. Maanaam di def sa effort pour di jéem a gis ci alxuraan loo xam ne lii kat jàpp nga ne nii laa ko mën a gisee, loolu du tëju. Bu ko defee ñi nga xam ne nag loolu léegi xale yi ñi ci génn ñëpp am nañ seeni licence, am nañ master. Bu yàggul lu ñu anaag appui ci doxin nag mooy li nga xam ne ñoom ñooy tax université nekk université ci Sénégal. Te ay la ñuy koy seete lu jafe la. Xale yi di génn di liggéey, am nekk ay ingénieur, mën a xam diine. Buñ la dee waar ci diine dañ la wax aaya bu nekk nii la demee, la ca biir ak lañ ca gisee, muy loo xam ne yow mën nga koo dégg, waaye duñ ko tare rek ne la yàlla ne na xaal waxaala waxaala Allahu la tattaxidu ilaahayni ithnayni. D'accord, loolu baax na, waaye lan mooy kan mooy yàlla d'abord? Pourquoi mu di ñu tere ñu jël ñaari yàlla? Coono ba ciy nekk, problème yi ci nekk, loolu yépp dafa bokk ci scientifique nga xam ne loolu dafa war a nekk ci diine ak ki koy firi mu dugg ci biir bu baax. Kon xale yi góorgóorlu leen, léegi am ngeen université, ku ci am bac wala ñun ñoo ko fexe ba transformé sax bac S ba bac L def ko S, maanaam mu nekk scientifique. Kenn mësu ko def ci ñun, ñoo ko njëkk xalaat def ko. Xale bi jàng loo xam ne littérature la, ñu fexe ba transformé bac boobu mu nekk scientifique, mu dem di def ingénieur wala mu def agriculture, lu ko neex mu def ko ci science. Ñun ñoo ko mos a def, université Cheikh Ahmadou Bamba moo ko mos a def. Ñun nag université boobu nag, université Cheikh Ahmadou Bamba am na 19 at ci ren, coow lee bari rek. Ñun nag dañu ne bu ñu publicité nañuy informer, wax affaire jàng, affaire jàng ku ko tricher da nga sonn te doo am xam-xam te la ngay def du sotti. Da ngay jéem a xalaat, di jéem a def, di jéem a génne. Kon xale yi jàng leen bu baax. Léegi am ngeen université, lépp lu ko daan jàng nasaraan dañ doublé ngeen ko far léegi, ndax ñun mboolem ku ci génne doo taxawaalu fenn, te ñu bare nga am ay diplôme ñeneen ñi, ndax la ñuy dañuy jàng ci langue français bi, ndax dañ ne xale yi ñun jànguñu français, wax bi lan soxla ndax mën cee jël.
Jànguñu anglais, soxlawuñu anglais ba parce que culture la pour mën caa jël. Jànguñu même arabe sax, jànguñu arabe parce que arabe la. Ñun diine ji lañ soxla ak Yàlla lim ci wax, jeex na pour ñun. Kon noonu la ngeen am lu bees loo xam ne fii rek la am, te waxuma ko parce que damay wax rek, ndax ñun wax wax moom xam nañ fi muy mujj. Lii danañ dem ba ay ndangami at sax du kenn nu xamante fu nekk ci àdduna ñu di ko déglu. Kon danaa am luñ bàyyi xel. Kon jàng leen bu baax te ngeen xam ne fii nga xam ne mooy Thiarène ak Al Azhar ba nekk Touba ak ba nekk feneen ñooyam képp. Ku fi jógee te jàng, foo war a dem ak loo ci war a jariñu, da nga ko ci jariñu. Ni nga ko waxee, classe yi tamit, bu soobee Yàlla danañ ci taxaw. Defe naa am na jamono boo xam ne am na nu ñu leen tàmbali woon, mais danañ ci jéem a def. Kon maire, yéen itam jërëjëf, ndax seen barab la. Waaw, kon ni ci ñëpp jàpp, ngeen tabaxal ko seeni doom, taxawu leen ñu jàng. Te gis naa ne toujours nag jigéen ñi ñooy ëpp, xaw ma lu xew, waaye yéen it kon góorgóorlu leen rek. Waaw, ndax jigéen moom mooy pépinière lu ne ci développement. Waaw, bu ngeen jàngee di ay jigéen mën a yar seeni doom, loola la cay jóge moo gën a wóor. Kon góorgóorlu leen yéen tam, xale yu góor yi itam ngeen góorgóorlu, bañ a yàkkamti. Ku ci dem tuuti jàng bala ngaa am sax certificat. Léegi Cheikh mi ngi may wax ne moom il faut ñu jéem a fexe ba am ci cycle primaire, seconde bi ñu tàmbali ko ci, mën a jàng ba BFEM, mën a jàng ba baccalauréat sax. Ndax xale bi am bac léegi certificat day doon xale mu tuuti. Kooku boo ko wutuloon mu dem ba BFEM wala mu dem ba baccalauréat, da ngay gis mu egg foo xam ne duutu mën a continuer, ndax du mën a dem feneen, wala fu mu demee mën na faa yàqoo. Kon li ñu gën a arrangé mooy xale bi, place bu nekk ñu fexe ba xale ba nekk fa jàng ba am baccalauréat, du génn ay njabootam, du génn ay ak kii environnement bi mu nekk. Loolu lañ bëgg. Moo tax na ngeen kon continuer rek. Bu ngeen tabaxee benn classe, bu déwénee ñu ngeen classe lu ci nekk rek nañ nu ko yëgee. Su ngeen ko yëgee, waxee sëñ Sidi, ñoom ñi luñ ci yëg rek. Waaw, jafe na, tooguñu, waaye luñ ci yëg rek dañuy yitteel, ndax loolu moo tax ñu ñëw fii. Waaye jël nañ fi leçon yoo xam ne ci sëñ Sarr, wax dëgg Yàlla, xamuñu woon nañu dañu fiy ñëw, dañu fi ñëw, xam nañu daraa ngi fi rek. Nag sant nañ ci biñ gisee leen nu taxoon a jóg. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Asalaamaaleykum.